Gannaaw loolu, sport bi, Daniel Olmo seeti woon nañ ko, am na lu ñu waxoon ci moom, ñu teelu ko jour ñëwaat continue.
Daniel Olmo Carvajal la tudd, mu ngi judd 7 mai 1998 foofee ci Espagne. 26 ans rek la am. Ci dëkk bu ñu naan Trieste la juddoo, yore fa, màgge fa, jàngi fa football, dal dugg ci équipe bii di Espanyol de Barcelone. J'étais en 2007, ñu xàmmee ko lool ci Espanyol de Barcelone, mu jox équipe bi di FC Barcelone ca Masia ba 2007 ba 2014. Waaye nag ci Dinamo Zagreb lay mujjee 2014 ba 2015. Dinamo Zagreb googu nag moo ko signal carrière professionnelle am 2015 ba 2020, mu football fa 124 match, dugal fa 34 buts. Ci noonu itam lay dem ci équipe bi nga xamante ni moom moo di RB Leipzig. RB Leipzig la ñu ko gën a ràññee, la ñu ko gën a xamee itam ci wàllu football, monde football la découvrir kan mooy Daniel Olmo Carvajal, doomu Espagne bi, milieu de terrain bi, waaye nag excentré bi wala mën na ko ci teg. Moom Daniel Olmo daf koy dal di football. Waaye nag bu ñuy xamante dëgg ci Allemagne, ca Bundesliga ba daf ko toj ñaar gannaaw ba mu football 148 match fa ci RB Leipzig, dugal fa 29 but. Léegi nag joueur FC Barcelone la, foofee ca Camp Nou lay yeewu, foofee ca Catalogne la yeewu, ca dëkk bu mag ba. Lu jiitu loolee, ci équipe Espagne bi U16 yi 2014 dafa commencé football, waaye nag U17 yi 2015 dafa football. Espoir bi football na fa 2017 ba 2019, waaye nag équipe olympique bi football na fa 2021. Équipe A bi moom commencé na faa ñëw 2019. Kon nag boo waxee dëgg-dëgg rek, football na fa 39 match, dal di fa dugal 11 but en tant que footballeur, moom Daniel Olmo Carvajal. Ci Euro bii ñu génne nag la ñu ko gën a ràññee, ci la ko soppay football yi bëri gën a xam. Kon jamono bii may ak yow, footballeur FC Barcelone la. Barça nag daanaka mën nañu wax ne moo ko jiiroon ci football gannaaw bu mu duggee ci Espanyol de Barcelone 2007. Ci biir 2007 bi la ñëw foofee ci FC Barcelone. Kon Barça moo ko jàngal football. Kon nag def na retour, ñëw na këram, joueurs yi bëri itam ree fa ñëw foofee ci FC Barcelone. Abonnez-vous, commentaire, jour de partager.